Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Adama Salaam ñoo ngi fas yéene toppaat ñaareelu xaaj bi ci waxtaan bi ñu seqoon ak Serigne Modou Diop ci dëkk bi ñuy wax Moslaaj 1, di woon wëllër Seydina Assane Salam. Ñu fàtte woon a leeral it date bi ñu enregistré waxtaan bi ñu seqoon ak moom, mu di woon vendredi le 23 juin 2023. Kon ñu bokk teewlu waxtaan bi, bismillah.
Ke ma mu woo. Ne ma daa fee bëgg a ñëw. Fekk na dégg naa la da xaw ma, waaye dégg naa la. Ndax dégg naa la. Am na ko ma noonu. Sëñ Assane Salam bi am na doom joo xam ne yii mu ngi toppatoo kóllëre baayam yi. Fu ñu ne danañ ko seeti. Ma ne ko ah, kooku de bu laajee ñu xam, dana ñëw si man. Démb laa teer woon. Démb.
Démb maa demoon Fuuta.
Desu démb yi nag ngeen fekk, ah, démb laa teer woon.
Est-ce que démb dañoo demoon Fuuta?
Waaw.
Seet yoon benn kiyam foofu tamit koo xam ci wëllëre.
Ah.
Waaw.
Su waaye kay ay mën la xam yëpp moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaye nag nga xam nga jot li nga wax rek. Ah, waaye sa baay moom, ka suba foo ko takk. Baay jógaloo nee na ma Assane Salam, kaw suuf ak asamaan lu ko fi ump amul. Loolu moom boo ko baay jógee wax Assane fekkiwu.
Loolu day fi ne.
Ah.
Lu man loolu day fi ne, asamaan ak suuf loo nga fi ne de.
Ah, nee ma daal diggante asamaan ak suuf lu fi ump Assane amul. Lu ko fi ump amul. Dégg nga? Te Baye Jugo de, Baye Jugo de doo xantu. Baye Jugo, ah, kenn la woon de. Ndax xam naa ne ku mel ni si Abdou Khadir, si Adi Touré, ah, sëñ Bassirou Mbacké, ku si nekk nee nga njugo loolu mu ñaan mu am. Ah waaw. Ñoom nag dinaa naa ñooñu moom duñ waxantu. Te nag ku si ne ah ba mu ne xam nga njugaloo, ma ne waaw, nga ne ah, noo ko xamee? Ma ne ko xanaa ma jàng ci moom. Mu ne waaw, góor góorgóorlu te dina ñaanal ndax lu ñaan mu am. Li tax ma nangu ko nag, su dëkk bii maa fi jëkk a mën a jàngub leetar. Dëkk bii nu ay sàmm lañu. Bu jëkk bu leetar ñëwee dañuy takku fas. Xam naa njugo loolu laa ko waxan, ñaa ko woon ba njugo daara ju bënn ak i sooroor laa bëgg nga ñaanal ko. Mu ne da ngeen ko am. Ah, dina am na ni sooroor nag. Ah, sooy nag ren la àgg. Moom ba njugo fekkiwu ko. Xam naa ni tam am na kenn si nun ko xaay kii moom tabax na boo dugg dëkk bi romb leen tabax yi fa ay néeg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kooku nee daal la koy def fi mu ne nga xam ne ku dikk rek doxal sa doom mu jàng too fay dara. Lu leen bëgg.
Ngan ngu bëgg a fekke woon nga?
Ah.
Ngan gi Sëriñ Assane Salam gane ji woon sëñ Juga.
Dégg naa ko waaye bokkuma ci, fekkuma ko nag. Dama ko yéex a yëg.
Ko waxee mu ne kere day ngan gi ma Sëriñ Assane gane seen ngumba. Kere de malaaka yi tabb na ci mbeddi ngeewul yi. Dar gémmiñ gi wallaay. Waaw.
Assane nag wax dëgg Yàlla daa bu laa dem fenn léeg-léeg ma yëg ko. Waaye léeg-léeg du ma ko yëg nag.
Dëgg la.
Mu dem ba dikk ne ma ah, ndax war naa nangam de. Nangam nangam nangam. Waaw.
Mais sëñ moom waxoon ci ëllëgu Sénégal ci ñi koy yor waxaat ci woon.
Kan ci? Ah kay déet waay, ma wax yàgg na. La ma waxoon lépp ñëw na. La ma waxoon ñëw na. Nee na woon nguur gi day jóge ci ñii dem ci Ablaye Wade. Ablaye Wade bu jógee day dem ci tukkulóor yi. Ah, bu nee ci tukkulóor yi nag, bu fa jógee am na weneen xeet bu muy duggaat. Waaye foofu rek lay wax man xeet bu muy duggaat. Waaye waxuma nag, xam naa ne ñëw mu Tukulóor nag la ma waxan ma lu mu doon.
Tukulóor la.
Kon kay loolu dikk na.
Dëkk na.
Ah, jóge na ñeent ci Ablaye Wade, jóge ci Ablaye dem tukulóor yi. Ñaa bu jógee tukulóor dem dina dugg ci beneen askan. Ma ne xeer, waaye nag waxuma woon xeer ba de, waxuma xeer ba de. Déet, waxal na ma daal ne ma réew mi ku yàkkamtiwul dana baax ci yéen gone yi. Réew mi mu ne ba sa kanam dana baax ku nu ngoot muñ. Waaw, waaye nag ku yaakaar politique dong jàngi leen, ku jàngu doo dem. Dañ dem ba ku jàngu doo am place dikku tey. Ah, moom nag lu mel ne daax saay maa ngi moom. Ah waaw, waaye Assane nit daanaka romb mu ne ma kii daa war na lool. Xam nga doom ji góor am jigéen may ko ah déedéet man yaa xaw ma si dara. Mu ne ma góor la mbaa mu ne ma jigéen la mbaa mu ne ma ku baax lay doon mbaa mu ne ma borom wërsëg lu mu daal daan waxtaan maa ngi moom. Wax dëgg it daanaka ma xam ne ma sëñ Modou ma ne ko la béykat mu ne ah bu ma génnee àdduna ba am 25 at dañ may tàmbalee xam. Wax na loolu, su ma génnee àdduna ba am 25 at dañ may tàmbalee xam.
Dañ may tàmbalee xam.
Waaw.
Bi nga tàmbalee. Mooy bi sëñ Adama tàmbalee liggéey bi yaatal gi nii rek.
Waaw. Ngeen kay ba fi ñëwee ba ñu ñibbi mu ne ma ah sëñ Modou ma takkal ko sareet. Mu ne ma ah da ngaa yàkkamte de, waaye li nga bëgg di ngeen ko am de bu soobee Yàlla. Lamp yeeg yoon weeg ndox mi te boo ndox dafay jafe de. Booba teen bi amul ndox, di fa yenn ba yenn sox. Mu ne ma muñal rek ndox mi ak jumaa ji. Ma ko jumaa, mu ne ma ah dina jomb. Ma ko ah déedéet. Mu ne ah di ngeen ko am de te da nga ko fekke sax yow jumaa jooju da nga ko fekke. Wax na ma ko de. Waaye kenn bi ko nii dikk ne ba dina bëgg jumaa. Ma ne la ilaha illa ay waay wax ni Yàlla di ma daa ma saa poos ne leen ah ton bi ñu gis de maa ko ci def. Daal di génne 100 000 neen ma 100 francs ci jëkk. Waaye nag ba tey sama doom am na koog day xaw ma de noté ba xam ko. Ku wax mët caam Doon jaay mbànd.
Mut Caam.
Kolobaan la nekkoon di jaay ay mbànd. Kookee moo ñu woon sa waay Kolobaan ba tax ku ko xam rek xam ko fa. Sa taalibe bàyyi la woon.
Mut Caam.
Mët caam la tudd. Kolobaan la nekkoon fa pàkk ba. Fa ñuy jaayee fëgg jaay ba. Ay mbànd dafa doon jaay.
Ay mbaal.
Waaw, ay mbànd.
Mbànd.
Mbànd bëri ko.
Yooyu.
Mbànd mooy ndaa yële.
Ndaa.
Ndaa.
Ay ndaa dafa doon jaay. Mut caam mooy daan nga fa xam ko. Ñun ñëpp daal moo nga xam sa baay. Sa baay doon sëriñam nag. Waaye nag booba xam nga rek man sax booba xaw xam naa sa baay nii waaye moom xaw ma. Waaye gannaaw bi nag lan ci jugaloo lan xamante bu wér. Waaye ba mët caam moomee doon jaay mbandi di taalibeem sa baay daa ñëw fi moom. Xam naa ne boo ko ba nee Colobane.
Laajte Mut Caam.
Déet, moom kay da ma seet ku ma fa war a wax. Xam naa ku wax Njaxat Géey daal.
Njaxat Géey.
Te robinet baa ngoon ci buntu magasin am. Njaxat moomee dana xam mët caam moom. Fekkante nañ fa. Njaxat Géey daal soo ko boo neen boo laajte ne ko ki daa jaay ay mbànd ay 75, 1975.
Mu ngi bëgg a def fan de.
Ah, yàgg na ni.
Waaw.
Ah waaw.
40 ans yi teg.
Yàgg na.
50 ans yi li manqué
ñaara
Yàgg na de. Yàgg na de. Xam nga itam yàlla nga fëgg jaay. Ah, sa baay ji mu de. Sa baay. Ndax booba dañu koy tere. Dañ doon tere fëgg jaay bi. Yàlla docteur sa baay ñëw fa bis nag sa teg raxas bi ñëw di nangu seen bagage yi. Booba nag mu caam ne waaw yéen sa sëriñ bi seen koo ñaan loo Bu ngeen ko ñaan woon de du ñu ko def. Booba ku ñu wax Fodé Ndiaye ma nga bagaas war naa màggat nag, xam naa ko dem ngay kuur kuur yi. Fodé moomee moo dem nu dajale ñëpp daay am ñii 20, ñii 30, ñii 100, jox ko Fodé mu dem jox ko mu ñaanu nenu suy leen ko fii nu suuf fa suñu taabal ne suñu taabal yooyee. Wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi sii yëkkati nañ ko yetti yoon, waaye saa bu gisee ñëw tegaat ko yetti yoon, yëkkati nañ ko taabal yooyee.
Dafa jaay fukki jaay. Dafa jaay fukki jaay ba.
Ah waaw, xam nga fëgg jaay ban koy jaay booba yenn jigéen amoon droit jaay fëgg jaay ca Ndar, ku ñu wax fa jiga mbooj. Waa Kaolack yi nag buñ demee Ndar jënd ko ñëw jaayat ko foofa, andi kayit bi, dem Gàmbi jënd ko dikk jaay na ko nun nu andi ko Dakar. Waaw, waaye fëgg jaay ba ne patron de.
Mooy capital fëgg jaay bi sax léegi.
Ah.
Maa ko ba léegi de fëgg jaay ba.
Ah waaw, fëgg jaay kay ñun wuyu ma fëgg jaay ba ñëpp a ma xam, ñëpp a ma xam, ña fa nekk ñëpp samay gone lañu. Ku ñu wax Alaaji Ali Ndaw, Alaaji Ali Ndaw dëkk Kaolack, mos nañ noo jàpp ñun fëgg jaay kat yëpp kay ba nañ ne 100 nit yóbbu nu central. Yàlla dogal sant rek sa baay ñëw fa, fóole dem ci moom ne ko ah yow kat yaa nu ñaanal sun marché bi dox, tey nag jàpp nañ ñu. Mu ne ko ah laay laay demal ñu génn, demal daal di génn ñoom ñëpp. Waaye ba mu dikkee wax ak commissaire bi ñang, commissaire booba kër gaw gi la dëkkal, ba waxtaanee ak ñang ñun ñëpp lañ génne. Waaye Caam moomee moo na xamal nag sa baay de ma Caam ay ndaala daa jaay de. Xam naa moom ko dem dara bu yàgg ndax booba mag la, booba de am na 8 90 at mbaa 8.
Xanaa ay sëtama fii ne.
Waaw.
Yow.
Waaye nag booba man xam naa sa baay, waaye moom xaw ma.
Da nga ko woon dégg rek boobu.
Waaw, dama koy dégg rek. Gannaaw bi nag lan gis fa njugal loolu daal moo nu xamale. Njugal daal moo boole suñu ñaar loxo, moo def nii sama loxoog loxoom di ko nii. Waaw, ñenu ñu jàppante leen. Taxawal njugaloo man ñoo koy xam. Am na yenti kër gu ne nit a ko jënd tabax ko jox ko caabi ji mu maye ko. Tey fii luyaas.
Tey fay luyaas.
Tey fii waaw. Njugaloo daa fay luyaas de. Mujj ma taar jeng tabax kër jox ko sab néeg.
Waaw, dëgg la. Ñun kër Maxtaar Jeng lañ ko doon fekk.
Ah, kër gi nga nag kër Matar Jeng la mujjee ne.
Waaw, foofu lañ ko.
Wuyu ma. Gi nga kër Matar Jeng ba fa nekkee am na bis boo xam ne bii ah ab sëriñam jugal loolaa wax de. Mu ñëw ne ko baatuma la ay su Tiwaawan.
Waaw waaw.
Ne ko.
Ay su ñibbi Tiwaawan.
Yóbbu Tiwaawan.
Kër googu fa Tiwaawan sama rakk ko jënd.
Dëgg la.
Alaaji Maalik sama rakk moo ko jëndal kër ga tabaxal ko ko.
Ndeysaan.
Ay bàyyi ñu ko. Ah, man daan waxtaan sori ma ak moom de. Te nit daal koy di ko ñaanloo. Mu ko demal jëli mut Jóob. Nga dem ba dikk ne ko gisuma ko, mooy ah kay da nga koo xam waaye gis na ko. Boo demee Colobane ca pàkk fëgg jaay ba ca buntu Alfalaaya moo jàkkaarloog ñoom. Borom boobu sax booy noo ko dof sa mu ñuul ma mooma.
Ah, moom nu mu def ba xam loolu lépp ci yow te du gis.
Ah, du gis déet bi ba.
Ah.
Mosuma yóbbu ci ab sëriñam. Ab sëriñam.
Waaw.
Mosuma caa yóbbu.
Sëriñam fu mu dëkkoon moom?
Sëriñam. Ah, caawa na daje woon de waaye xaw fu mu dëkk. Sëñ bi ne ko njugaloo sa làmmiñ réew yi na nga ko téye. Bu tax di fa indi kii Baye Ndiouga ne ko ah kii kat day yàccaar may gumba. Mu ne moom moo ko yow nga nasal ko bu sab guddi te moom mënu koo nas, yow nga nas ko mu ñaaw la bubu nga ne gumba nga. Ne ma sama doom, ma ne ko ah nasal naa ko bu sab guddi de, nasal na ma ko ma ñaawal ko de.
Ah dama fekk loolu moom it waaye kii mën na sëriñ.
Wuy ma, wuy ma, ab dof la woon de. Ab dof. Dof boo xam ne ci mbedd mi day yelwaan. Te boo ko saraxee lu bari bu ca lekkee saraxe wala ca des.
Waaw.
Dof ba mun Njaay la tuddoon.
Man Njaay.
Waaw.
Taxul bàyyi jóge ni kiimtaane ndeke kookoy sëriñam.
Ab dof la de, ab dof la de. Te lii rek daa sol na caaya ak lu mel nii rek. Boo ko joxee mbubb bu génnee ku mu ko jox may la ko. Dof ba mën Njaay la tudd.
Man Njaay.
Waaw.
Kooku kenn du ko xam.
Keroog ban dajee, ba jógal yëkkati 2000 ne ko paas mu te mu ne ko am nga ñoo ko war a jox man maa la ëppale ci sa 2000 mu kii mu sànni ko ma for ko man mii. Mu ne ma bu ngeen dem jël ci taxi ngeen dugg ci. Man saa biir fi anta am naa lu ma sol lu ma doy lu ma denc. Dégg nga?
Waaw.
Bien keroog ba ñu bisee ah sëñ Assane xëy si ma ñëwaat nañ dem daay xuloo jee góor gi ñu ànd àgg mu ne ko xuloo tax man xuloowuma, man xuloowuma saab sëñ ma woon may wujji juum naa kii ma yóbbaale sëñ ba xam sëñ ba xam naa maa toroxal taxul ma ko yóbbaale.
Te sëñ bi tamit sëñ Assane moom xam na lu xew fële.
Waaw.
Xam na lépp. Sëñ Assane ne ma ah waaw dangeen maa nëbbu muy ma nëbbu tey loolu du leen dal.
Dañ ko nëbbu.
Waaw ne dañ ko nëbbu ma ba juga may dem wex nga waan nga maa woo de. Yow waxal naa la fi may woowee ah waxal naa la fi may woowee te boobu woo ma wuy si la ah woo ma ànd ak mu Njaay moomee Assane ma ko wax mu ne waaw góor la sëñ Moodu torox na rek la war fii ñaan ñëpp.
Moo ko wax tur wi.
Moo ko wax tur wi.
Waaw.
Ma ne ko sëñ Assane moo leen tu wax tur wa.
Waaw.
Mar.
Turu mu Njaay woowu de. Sëñ Assane ma ko wax.
Waay sëñ Assane kii ma ne yow.
Waaw waaw. Mu ne ah bu ngeen mënee buubu tën de ma yóbbu la maa ngi yow ak moom rek ak Yàlla waaye nag gannaaw yaa ngi ànd ak njuwaloo di ma nëbbu demal yaa ngi sam njuwaloo dem leen.
Allahu akbar.
Waaye sëñ Assane maa ngi moom njuwaloo rek bu saa toog déedéet.
Non, jotaay bu yéeme lay doon.
Jotaay bu yéeme daa doon bu yéeme sax. Daanaka wax Assane nga naan Yàlla may na la yow nga gis ñi waa àllaaxira ak waa adduna boo gisee àllaaxira ku ñu sonal ay waxal ay bokkam sarax bi ñu def ko mu ne ma ah waaw soo ko waxee béykat ñu teg ko teg ma ko nag yaa ko yëkkati maa ko ah déedéet du ma ko yëkkati mu ne ma buñ ma ko wax loo man kay waxal mu ngi ci kaw su ma nee waxal ma wax su ma wax loo du ma wax de dañ may wax loo may wax de.
Nga xam ne lu mu wax rek dañ ko ko wax loo.
Wax na ma ko nee ma ne lu ma wax dañ ma ko wax loo. Xam naa ne armée li mu romb itam xam na fa ñu mucc ak ñu mucc. Armée li mu romb rek xam na fa ñu mucc ak ñu mucc. Man kay mos na ma wax ay armée ne ma nag jant boo ko waxee jant boo ko waxee keroog ngay noppee wax.
Ah xam nga ko yow de dana wax ba ci kanam rek.
Mu ne ma nit ñi Nee ñu romb xabru bu jël siyaar, duñ ko siyaar, fekk xabru bu jël siyaar ña ngi koy siyaar.
Na rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar. Bari na bàmmeel bu ñuy siyaare ji te borom nga ca safara. Koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko, dénk ko seen mbir.
Sëñ defal na ma loo xam ne lii war naa la ko wax.
Waaw.
Ah, boo demee ay pantalon laay yor di ko jaay. Am na koo xam ne bii Assane xëy si ma ak suba teel ne ma tey de naa bëgg nga sant ma, tey nga doon saab dongo. Nu koy ànd ma ak moom, dégg nga, ma xëy ànd ak moom, xëy ànd ak moom, xëy ànd ak moom. Keroog sax Assane def na jëf joo xam ne ji ah ndaw sa bu doon teye ñaa xam ndaw, ndax woo na as ndaw ba mu ñëw, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko yow yaa bon, yaa bon, yaa bokk bon, yaa taw bon, waaye nag 40,000 lee far may jël yit ma xaalis bi. Xam nga am njëkk nga juutu far, yaa bon. Ndaw sa dem andi 40,000 jox ko, mu jaar fa jàkkee Grand Dakar ja, moom Assane jox ko wax ne yalwaan. Yàlla def mu daal di xaalis ba jox ko yalwaan kay, noonu la ñu ko séddalee. Mu daal di dem kër Pape, ku ñuy wax Pape Jongu kay faral añee ba añee ba ne ba daanaatee ba takkusaan suuf. Gis nga gis ñaar tëli fa wetu pharmacien ba, mu ne ma kaay, mu ñëw, mu ne ma ah yàqal naa soo ba nëgëni kat, waaye nag 2000 ngi ak ma ñaanal ci jaay loo gën a mais ko ñaanal ci jaay mi. Mu ne ah 2000 yi baax na di, waaw su ma ñaanee nanguwul nag, mais ko ma xam ne loolu la Yàlla dogal. Mu ne ma kon baax na, yow daal 2000 yi boo neexee teel, boo neexee indi jaay ma ñaanal ci, mais ko ñaan ma ci jaay mi, ma delloo ko 2000 yi. Mu ne ma indi jaay ma, indi jaay bi, mu génne 25 pantalon yi ak juróom, tasaare ko, daal di koy jógee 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 ñaari yoon ci suuf si, ne ma awal mbedd bii, soo demee ba jéggi yaari mbedd, ah fekk ma ca pharmacie maa nga toog di la xaar, fekk ma ca pharmacie ba, ma dem. Yàlla def foofu ma xam ba amee ba dox yaari mbedd, fekk tukkul, fekk saraxule bu jógee France ñibbi, gone yi wër ko ba ne panneau yaa ngi jaay. Mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma génneel ma xool, ma génne yëpp, gone bu yëpp ku ne na ci benn pantalon 25 yëpp yëpp.
Ku sol rek mu yem ci yow.
Ku yem ci yow. Waa ñema ñaata? Ma ne ko 2000, 2000. Mu ne soo bëggee 4000, 4000 ma raxas yëpp 25. Ma ne ko ah te man kat maa ngi koy jëndee pantalon 200.
Bénéfice taxaw na dëgg.
Dégg nga, ma ne ko boo ma nee 7000, mu ne ma 4000 daal boo bëggee, bu gone yi sol ma fay, gone yi sol 25 yëpp. Mu daal di ma calculé, ma calculé, xam nga muy 20,000. Mu daal di yëkkati 20,000 jox ma. Mu ñëw asa, mu ne ma reel, ma reel, ma ree. Mu ne ma ah man de maa ngi ak 3000 bëgg pantalon. Ma ne ko man de amatuma pantalon. Mu ne ma da ngaa yàkkamti rek, waaye soo dee ñëw dina fay yëpp ak loolu 2000, 2000.
Moom kay bu ñaari.
Waaye ji kii maa la ngi de.
Ah lii Assane defal na ma lii. Takkusaan keroog 20,000. Mu ne ma ah, ma ne ko ah lii de gën 2000 ma doon jox.
Lii sañ-sañ nag.
Ah.
Ma ne lii sañ-sañ bi Yàlla.
Ah Assane kay man li ma defal lépp mun xaa kay daa lay fàtte ko dina wax, waaye mënu maa wax yëpp mu àgg. Yàlla dogal keroog sama soxna si ñu woo ma téléphone ne am na doom, muy ki nga doon waxal. Ah Assane ne ma boo demee ah tuddee ko Moodu moo, waaye nañ ko tuddee Moodu nag.
Moodu.
Waaw.
Muy kii tax ma ñëw.
Xam nga mu kooku nga xam Moodu moomu Mut Saar laa ko tuddee. Gis keroog Assane Ne ma waaw léegi. Assane ne waaw léegi. Gure ak tudd ma. Ak café ga. Café ga ak suukar sa. Ak gure gi. Ak 4000 loo ci gënal? Man ka man kay jéggal naa la. Ndax defal nga ngénte li. Ku te am doom kay nga am 20 000 genn ngoon. Sa affaire baax na. Mu ne ma dina fi gën a baax de. Dina fi gën a baax de. Mu ne ma duñ jaar fi saa waa ji Dramé waayam booba. Waaw. Mu ne duñ jaar fi Dramé. Ma ne ko ah, man dafa bàyyi jiw loolu laa jëm. Mu ne ma dem leen ngeen jëw ma rek. Xam naa bu ngeen ñëwee. Waaye nag du ma leen ko jéggal de. Wax leen lu ngeen xam bu ngeen demee de. Waaye Assane ni ma defee keroog, xool loolu rek.
Kay borom sañ-sañ la moom. Kay moom. Ayatu min ayatillah. Ayatu min ayatillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi bëgg indi ay seede ak i leeral jëm ci kàddu yi Serigne Modou Diop seede ci Seydina Alassane Salam mi nga xam ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun rek, man foofu laa koy dugal. Li suñu borom di wax ne bind naa lu ngeen xamut. Leeral yi ñu ci bëgg indi nag mooy Serigne Modou Diop wax na ci ay kàddoom wax ni Seydina Alassane Salam wax na ko bis ni ko su ma génnee àdduna ba mu am 25 at ci lañ may doog a tàmbalee xam. Maanaam ginnaawam 25 ans après ci lañ koy doog a tàmbalee xam. Ñuy indi ay leeral ak i seede. Seydina Alassane Salam mi ngi génn àdduna le 13 septembre 1993, yamoo ak bis altine mu di lundi ci fajar. Sunu waajur bu jigéen di soxna Aminata Thiam, ñuy ñaan ñëpp ñaanal ko, defal ko naafile gi, ñaanal ko suñu borom ak njéggal ak yërmande suñu borom. Suñu borom dajale ko Seydina Alassane Salam fa mu ne. Suñu waajur bu jigéen mi ngi génn àdduna le 3 septembre 2017. Bi mu fi génnee àdduna ay fan yu néew wala jamono ju gàtt ci lañ tàmbale nag di dox jëm ci Seydina Alassane Salam ci septembre bi. Nga gis ne kon buñ ko xoolee ci atum tubaab day nekk 24 ans, 24 at. Boo ko nattee ci atum jullit te Seydina Alassane Salam ci la daan tegtaloo, day nekk 25 at ginnaaw bi Seydina Alassane Salam dëddoo. Te lii sëñ bi wax ñun ñoo ngi koy doog a dégg di wax ne 25 at Seydina Alassane Salam waxoon ne ci la ñuy doog a tàmbalee xam ay mbiram. 25 at yooyu ci weeru olof boo ko ci atum jullit boo ko nattee ci lay yem. Ci lañ tàmbalee jug nag ñun di dox jëm ci loolu te xamuñu woon ne lii waxoon na ko. Waaye lii yëpp dañ koy def ngir sedd ngir dëggal wax ne sëñ Modou Diop li mu wax lu wér la, ndax bi mu ko waxee ba tudd ko rek fi ma toog sama xel a ngi dem ci loolu, sama xel dem ci calcul biñ tàmbalee yaatal mbiru Seydina Alassane Salam ak xamle ko ñaata at la toll ginnaawam. Bi ñu calculer sunu calcul jox ñu 25 at ginnaaw gi Seydina Alassane Salam dëddoo. Ñuy ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp, day ñaan suñu borom liggéey bi ñu koy liggéey ànd ko julli ñëpp, ànd ko soppe yi, Yàlla nañ ci làq ngërëmu Seydina Alassane Salam. Di ñaanal soppe yëpp ak mboolem julli suñu borom defal leen jàmm, tey ñaan suñu borom jégal suñu waajur bu jigéen, tey sàkkul ñaan ci ñëpp ak mboolem njaboot gi xam ne jiitu nañ. Wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xukamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom.
Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def, mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee, jàppe ko dëgg, te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Lu mënul.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na. Doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.
سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني.